Ay may yoo xam may yooyu bu ko Yàlla feeñalee bis penc, waxuma jullit yi, waaye yéefar bu mu bëgg a dimbali sax, bu ko neexee dimbali la mu bañ a lakk. Te loolu ab naara ko waxal Sëñ Tuubaa. Waaye ba tey ci témoignage yooyu nga ñëw xool Sëriñ Ngiij Fall ca Kébémer, ca Ngiij Fall ca kër Sëñ Mayoro, nga xam ne daa am laaj yu ko jaaxaloon ci diine. Nee na laaj yi kuy mbëru diine gaaral na la ko, mënoo koo xam. Moom Sëriñ Ngiij Fall nga xam ni jàngal na Seydil Hadji Malick, jàngal Alaaji Mbàkke Buso, nekkoon nañ ci daaraam. Sëñ Tuubaa dem na fa ziyaare ji leen, seeti leen. Sëriñ bu mag la woon ci tarixatu, ci tarixa seex, di mbër ci mbëri Yàlla yi. Bi fa Sëñ Tuubaa di dem, gëléem la war, gëléem seeti ko. Ba mu ñëwee mu gaaral Sëñ Tuubaa li ko jaaxaloon. Loolu nag du laaj yi, laaj du nekk laaju zahir, day nekk mbiru wilaaya. Bi mu ñëwee, sëñ bi daal koy décortiquer yëpp jox ko ci jataay bi mu fa def 3 fan. Keroog bi sëñ bi dem, dafa jël xalimaam bind ci Sëñ Tuubaa, dani: bushra lana anna ba'da su'li qad xasala lama ataana alhabibu raakibul jamala ahni bi Ahmada Bamba kaana waliduhu. Mu ni ahni bi Ahmada Bamba kaana yudiimu taata mawla hatta yanaala ma amala. Waaw, wooy wax xam naa ni xamatuma siixa ba bu baax a baax, waaye dafa wax ni maa ngi woy woy wii di wane mbégte moo xam ne daje na ci nun, ndax liñ doon laaj de am nanu ko bi fi Sëriñ Tuubaa ñëwee, suñu soppe war ci gëléemam gi. Ñu ni ko kon kooku kan la? Mu ni ah ni Ahmada Bamba. Mu ni maa ngi tudd Sëñ Tuubaa la wax, mi nga xam ni kaana nekkoon na yudiimu daan saxal taata mawlaahu, topp Yàlla boroomam, ba mujj na am lépp lu mu doon mébét. Kon nee na kooku bi mu ñëwee la sunu aajo yooyu faju lañ doon laajte. Nga gis kon réew moo dugg, dëkk boo dugg, ñëpp a sant Serigne Touba, ñëpp a ko wéetal, ñëpp ko kennal. Waaye li nga laaj léegi, Antoine Marc Lasselve.
Très bien, sëñ Ablaye.
Antoine Marc Lasselve.
Parce que occidentaux yi tamit wax nañ ci Cheikhul Khadim.
Waa, ñoom ñëpp wax nañu. Antoine Marc Lasselve moom moo nekkoon commandant de cercle diggante 1913 ba 1915. 2 at la ko nekk, jiite njaarim jëpp Jurbel. Xam nga tubaab am nañu franchise intellectuelle, du ñu wax lu ñu gëmul. Bu ñu gisee tam ci yow ak may, donte sa ennemi lañ, sa noon, dañ la koy témoigner. Donte gëmuñu la, dañ lay témoigner li nga am. Nee na man jaxasoo na ak Sëñ Tuuba diiru 2 at. Dama ko daan bett, di ko tooñ, di jël dawkat mooy xaj, di ko takk, di dugg ci biir kër sëriñ bi, lépp ngir bëgg a xool grandeur am ndax dina ma pardonner. Àgg naa ak moom bis sax mu ñaan Sëriñ Tuuba ni ko dama laa bëgg a may kaas bii ngir nga ma defal la ci café nga barkeloo. Sëñ bi tegal ko ci condition ni ko su fekkee danga ma assuré ni su ma ci naanee ba noppi benn mbindeef bu mu ci naan nañ ko suul, dinaa la ko nangu. Kooku kon ber na boppam moom Sëñ Tuuba, ndax tubaab bi nee na mës naa koo proposé café, mu ni dinaa nangu ci kaw kaas bi may naane café bi, taas bi su ma ci paree bu ko kenn naaneeti ci àdduna dañ ko suul. Tubaab boobu moo témoigné ci Sëñ Tuuba. Antoine Marc Lasselve dafa wax ni ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. Nee na Sëñ Tuubaa mu ngeeg doole joo xam ni, mu ngeeg mbóot moo xam ni, secret boo xam ni xelu doomu aadama képp mënta xalaat a xalaat ba xam fan la jóge. Tubaab bi moo wax loolu. Mu ni nag doole jooju nga xam ne xel mënu koo xayma, andi na benn mbégte moo xam ne ci xolu ku jaxasoog moom nekkul looy mën a clarifier di ko leeral kenn. Mu ni la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Mu ni cofeel gi nga xam ni taalibeem yi ëmbal nañu ko ko bëggee ko ko, mu ni loolu c'est extraordinaire, dafa jéggi dayoo, kenn mënu ko leeral nit ba xam nu mu demee. Muy te bëgg gi nu bëgg Sëriñ Tuubaa yóbbee na leen ju nekk ay inconditionnel. Bu tubaab deen diw inconditionnel, lu muy firi mooy koo xam ni kenn forcé la, waaye mbir ma nga mënatu la muñ, mënatoo téye sa bopp. Xam nga tey da ngay gis koo xam day topp dara bañ ni léegi nekk na un féru de cela, ma xam ne nekk na ci inconditionnel, mënatu la téye boppam ci loolu. Mu ni nag ñi yaakaar Sëñ Tuubaa, boo leen tegaloon milliard ni leen bàyyi leen Sëñ Tuubaa, ñu bala yow ak sa milliard moo leen gënal wan ginnaaw Sëñ Tuubaa. Dañ ci inconditionnel te Sëñ Tuubaa forcé wul kenn. Mu ni il semble qu'il détienne un secret divin. Muy dafa mel ni Sëñ Tuubaa ngéeg Mbóot moo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko. Un secret divin nekkul un secret humain. Déedéet, du yëfi nit, Yàlla ko jox direct. Il semble qu'il détienne un secret divin et une lumière semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Mu ngeeg leer goo xam ni wuutalewu ma koog leeru yenant yi fi jaaroon yëpp ñu leen tudd ci livre yi di leen jàngale. Leer gana yoroon ñoom ñëpp daa mel ni moom laa gis ci leeru Sëriñ Tuubaa mi. Tubaab day wax mu ni les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Mu ni les plus injustes des hommes et des réalités humaines, ñi nga xam ñoo gën a réere li xew, gën a ignorant ci réalité humaine yi, gën a doyadi, mooy ñi tuumaal Sëñ Tuubaa, jàpp ni moom wooteem bii wut àddunaa ko tax a jóg. Tubaab bi nee na soxlawul daray àdduna, mbiram daal yàllay képp laa ci gis. Daal di wax ni ce Cheikh se distingue également par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Mu ni Sëñ Tuubaa ngi xol bu laab, mbir mu màgg nara tiim àdduna, may goo xam ni kenn du ko tëkkale, te ñi ko fi jiitu woon bu ñu dellusi woon di xool mayam yi dañ koy ñee ndax mënuñoo am li kii am. Daal di wax ni li gën a doy waar ci Sëñ Tuubaa, li mu yéene Seex Masamba, yéene ko Maam Cerno, moom la yéene jullit ba nekk Pakistan te bëgg yenantu Yàlla Muhammad. Xamul ennemi, jàppewul kenn noonu, képp koo xam ne rek jaamu Yàlla nga, yéene na la ko. Xanaa loolu li koy dëggal mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Tubaab bi teg ca ni je sais que les saints, saints yi mooy ñi nga xam ni dañoo sell, duñu tooñ Yàlla. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. Nee na doole ji ma yëg ci Sëñ Tuubaa, du ma jël doole yëpp di ko dendaleeg benn doole, waaye dama cay jël lu tuuti tuuti ci dooleem, lu tuuti rek teg ko ci benn nattukaay, jël doole yeneen yi ngeen di dégg yëpp ak nitu Yàlla yëpp. Te loolu nag xel mën na koo nangu, ndax Sëñ Tuubaa nee na yenantu bi man yow sa miracle laa. Xam nga tey bu ñu tuddee yenantu bi ne def na miracle, Moussa yat bi mooy miracle am, jàng nañ ko ñun ñëpp ca sootu Xasas ak saar yu bari. Yenantu Yàlla Isaa miracle am, dekkal ku dee, doxloo la fañ, xolloo gumba, ah demal sa néeg yaa ngi fa denc nangam si suuf lal, loolooy miracle am. Jàng nañu ci yenant yi ku ne sa miracle kenn par kenn. Yunus gis nga na mu defoon ak jën wa, noo gis nga na mu def ak gaal ga. Kon am nañuy miracle. Waaye lu tax Sëñ Tuubaa kon tubaab bi wax ni boo ko booleeg yenantu yépp seen miracle, moom képp mu wat leen te du yebal dooleem yépp. Ni nga koy nangoo mooy yenantu Yàlla Muhammad moo mënta am nawle, te comme mënta am nawle, te Sëriñ Tuubaa nee na man miracle laa ci biir miracle yenantu bi. Ab xayta nii la ko wax, mu'jizatan lil muntaqa, yow Yàlla yaa ma desloo ci àdduna ngir man ma nekk miracle ci biir miracle yenant bi. Soo mënee nangu ne yenant bi xar na weer wi te muy miracle, mën a nangu ni dekkal na mbëtt waxloo ko mu seere ak nubbowam, mën a nangu ni yenant bi dégg nga gis na Jibril mu wax ko lii wax ko lii rañaan na, da nga mën a nangu ni kon Serigne Touba li tax ñu ni kenn mësta mel ni moom, parce que daa bokk ci miracle yenant bi. Te yenant bi bëgg a wane ni bu yombal xiyaamee man képp am taalibi bi tudd Xaadim Rasul. Moo tax tubaab bi ni dooley Serigne Touba du ma ko yebal, lu tuuti ci dooleem ma nattale koog dooley mboolem yenant yi ak mboolem saint yi, moom képp mu wat leen ëpp leen doole. Te nee na maa ko témoigné, maa ko teg bët, maa nekk ak moom njaarim door koo bind, man Antoine Marc Lasselve, mu nga ca archive ba archive nationale bu France.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Mais dañuy jëli ku nekk ci ligne bi mu jagleel la question wam. Allo, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg.
Waaw soxna si, ñoo ngi leen di ziare.
Allo.
Waaw bisimilah, ma ne ñoo ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Ñoo ngi leen di delloo ziare bu baax a baax.
Ñu ngi lay bàyyi ak sëñ Abdoulahi Diop Bichri, nga wax ñu sa tur.
Waaw, Serigne Assane Mbacke Xelkom.
Waaw sëñ Assane.
Sëñ Abdoulaye, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar baax Mbacke Balaye sa.
Maa ngi jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha.
Jërëjëf.
Di ñaan sunu borom guddal aw fanam. Ba yéene jim am ci islam am ko ci yoon wi, yàlla na ko sunu borom te bu kàttan mu mottali yéene yépp te ñu ànd ko moom te làkk ci ngërëmal Cheikhul Khadim.
Amiin Mbàkke.
Noonu itam lañ koy ziare Baye Fall yi nga xam ne weeru koor wu jot dinañ bàyyi seen itte di togg ay bernde di ko yëtti Serigne Touba Serigne Mountakha. Ñoo ngi ciy ziar Serigne Cheikh Jëmb ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem Cheikh sépp. Waaye di yëkkati ak nuyoog ziar itam di ko jagleel jëmm ji nga xam ne yàlla dogal na moom télé boobee di Alaaji Bougane Gueye Dany, doon taalib Cheikh Serigne Mbacke Soxna Lo. Ñoo ngi koy nuyu ci weer wi di ziar itam mbooleem personnelu télé bépp. Waaye sëñ Ablaye Diop Bichri, yow it ñoo ngi lay jagleel ab ziar, di la jagleel ab nuyoo.
Jërëjëf Mbacke.
Ci sa xam-xam bu rafet, ci sa xam-xam bu sell ak xam-xam boo xam ne kenn du ko dégg linkaar ci Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëf Mbacke.
Kon ñoo ngi ñaan yàlla gën a barkeel sa xam-xam bu baax a baax a baax.
Amiin Mbacke, amiin.
Ak mbooleem ñooñee nga bokkal plateau bi, mooy Cheikh Anta Samb ak Serigne Am Diop ak mbooleem ñi nga xam ne itam yàlla dogal na seq ngeen barab boobee. Man nag fi may àddoo sama kàddu di siyaare itam Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne kenn la moom it ci waa kër Serigne Saliou, ñoo ngi koy nuyu. Fi may àddoo sama kàddu ci waxtaanu sell wi ngeen di def ci yërmandey Serigne Saliou képp ci la bëggoon a ñëw, ndax nit ku nekk lam nàmp rek ca la mën a toqamte ko, ca la mën a wax cafka ga. Te yàlla dogal na ba ñu doonee ndaw it dañoo yëkkati jox ñu Serigne Saliou. Te fii àddina toll tey, yërmande warees na koo mën a doxal ci bépp fànn. Ci yërmandey Serigne Saliou googu nekk ci la bëgg a àddu tuuti. Serigne Saliou da daan wax ni lu dul lislaam ooma ci yàq, ooma ci defar. Dellu waxaat ca waxam ju rëy ji moom Serigne Saliou, rus na maa jamononteeg nit mooy dee di dem sawar. Te wax jooju Serigne Saliou waxu ko rek bàyyi, mais da koo wax ba noppi jëf ko, maanaam da koo wax ba noppi jëf ko. Kon yërmande joojee nga xam ne nag àddina soxlawaat na ko, jamono soxlawaat na ko, war nañoo jël modèle bu toll nii yërmande Serigne Saliou daal di koy exposé, tegaat ko nit ñi mën cee roy. Sëñ Ablaye, fi may àddoo sama kàddu ci Serigne Saliou, ci yërmandeem ji, sëñ Ablaye, xanaa xamoon ni Serigne Saliou bu masaana joxe ndigal ci tool yi ngir ñu war a reyu nag wala ñu reyu xar, da daan wax ne bu màggam des bu ngeen ko rey, bu leen ko rey. Loolee bokkoon na ci yërmande ji nga xam ne Serigne Saliou amee woon na ko. Toogoon ci wetam itam moom sëñ Saliou di rey lu mel ni melentaan, rëyloon na ko lool ci moom, ba képp ku mas a def, képp ku mas a gis nga di ko defit, daan na la wax ni sallahu day sun borom mënoon na laa def temeñe, maanaam def ko nit. Serigne Saliou daan na indi misaal moomu. Loolee lépp day wane yërmande ji nga xam ne sëñ Saliou landi woon na addina ci moom. Baye Cheikh Jaxate mi nekk kër Serigne Saliou damaa wax ju yéem. Nee na ma sëñ Assane, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bés day indi naa ko tawat ci Serigne Saliou. Bi ma ko indee tawat gi metti lool, Serigne Saliou ñaanal ko ba mu dem, sëñ bi dellu mbool. Ne ma Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma saa bu ngeen indee nit mu tawat ma di ko ñaanal, du mën a siiw ñaan sëñ Tuubaa, ñaan yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa sun borom seppi tawat gi teg ma ko.
Sëñ Assane,
loolee sëñ Saliou daan na ko wax. Loolee day bokk ci yërmande gi nga xam ne Serigne Saliou amee woon na ko ci jamono.
Am na solo lool sëñ Assane. Dinañ ci ànd comme niñ ko waxee jeudi bu nekk ak kii di Serigne.